لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن الحبيب مصطفى عبد الله ورسوله، نصلي ونسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di tudd màgg ak Yàlla gi, di jéggalu suñuy bàkkaar jëmale ko suñu Borom, di talal suñuy loxo suñu Borom, di ko ñaan mu def ñu ay jullit yu wér, teg ñu ci yoonu njub te saxal nu ci. Ñu ngi muslu ci seytaane mi nga xam ni waxtu wu nekk mën naa tërëfloo doomu aadama. Yàlla ñu Yàlla boole ci kuréelam googu nga xam ni wax na ni seytaane mënu ci ñoom dara. Ñu ngi seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, di seede ni sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, li mu ko yónni matal na ko sëkk ci ñun. Nusalli wa nusallimu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñu ngi fàttaliku di fàttali jaam Yàlla yi lii nga xam ni moo ñu war a tënk waxtu wu nekk, muy bañ a fàtte suñu digganteeg suñu Borom. Bañ a fàtte sa digganteeg sa Borom nag moo indi ragal Yàlla. Waaye ku fàttewul sa Borom, di nga dëkkoo sant Yàlla, ndax foo wër, foo geestu rek, gis fa xéewalu suñu Borom koo xam ne wóor na la ni mënuloo ko sa bopp, suñu Borom rek moo la ko mënal te nga war ko koo sante. Kon nañu ñuy fàttali suñu bopp jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak it sant Yàlla. Téeréem bu tedd bii nag di Alxuraan, nga xam ni moo tënk li mu bëgg a wax ak jaamu Yàlla yépp, def ci li ca bi, def ci lu biire, def ci lu bitee, def ci luñ mën a xam, def ci lu ñu baree bari mënta xam. Téere boobu de, yaakaar naa waxtu wu nekk war nañ koy seetlu di ko settantal. Tey nag ñu bëggoon a taxaw tuuti rek ci lenn ci saaram yu mel ni lu gàtt te bari maanaa lool, nga xam ni waxtu wu nekk mën nga koo jël te jël ca lu bees. Saar wi nag muy Sóoratu Duha, moom day suñ Borom da cee feeñal yu baree bari ci li ñu mën a xam. Ba ci njëkk mooy wane ni amul benn buur bu dul moom, nguuram gi bokk ko ak kenn. Lu mu mën di jox nit daraja ji, lu mu rëy rëy, mënta weesu di jaamu Yàlla. Moom mooy Yàlla, moom rekk rekk mooy Yàlla. Loolu nag mu ngi feeñ ci tàmbali saar wi, ndax dafa amoon jamono boo xam ni sallallahu alayhi wa sallam, maanaam wax wi daan jógee ci kaw asamaan, Seydina Jibril di ko indi di wax ak moom, dafa am jamono mu dog ab diir boo xam ni Alxuraan wàccut ci niñ ko miine woon. Mu mel ni nag yonent bi sax xawoon na cee jaaxle, amit ñoo xam ni dañ ko ci meloon, dañ koo sax tàmbali woon a mel ni lu ko ci ñaawal. Waaye loolu taxul suñu Borom moom dafa téye boppam rek ba waxtu woo jot mu defe ko ni mu ko bëggee. Loolu nag muy wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ko suñu Borom jiital jiital ci jaam Yàlla yi, ak lim ko fonk fonk, lim ko bëgg bëgg, du dafay bëgg mbir rek nam ko bëgg Yàlla defale ko. Déedéet, waxtu wu nekk su ko neexee mu defe mbiram nu ko neexe. Ginnaaw nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla di séq ak moom loolu, kon waxantuma la keneen. Kon nguuru Yàlla gi lu ci waaye kenn mënu ci, kenn amu ci dara. Yàlla rek moom moom lépp. Lu waaye di am ci loxol suñu Borom lay jóge. Fu ne nag mën na ko faa jaarale, waaye lépp nguuru suñu Borom gi, lépp lépp ci loxol suñu Borom la nekk. Loolu nag buñ ko fàtte mukk, ndax léeg-léeg bu ñu réew mi bu ñu doxee tuuti nekk ci biir weeru koor, daanaka sax du jar waaraate, nit ñëppay waar seen bopp. Waaye bu weer wi soree tuuti rek, bu génnee, mu mel ni dañu tënkoon tinki nañu, dañu mel ni ñi doon fàtte, ñi doon fàttaliku Yàlla fàtte nañ ko, ñi daan wax waxtaane Yàlla waxtaaneetuñ ko. Te Yàlla moom a ngi fi démb, mu ngi fi tey, mu ngi fi suba. Kon buñ ko fàtte mukk, moo tax ñu indiwaat waxtaan wi, xam ni fàttaliku Yàlla yemul ci weeru koor. Ñaareel ba ci li ñu mën a jàpp, man koo jànge ci saar wu sell woowu, tedd woowu, mooy ni suñu Borom wane ni mooy buur, wane ni mooy kenn, Mooy tax ba ku ko neex lay tànn, ci nu ko neex la koy tànne, te kenn du ko wax lu tax nga tànn ko. Lam koy jox it muy daraja, loolu ci coobareem dong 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 lay dellu. Moo tax mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy ab xaritam, def ko muy ab soppeem, jox ko li gën ci li muy jox doomu aadama. Képp ku ànd ak moom, mu def la nga bokk ca xeet wa gën. Loolu nag coobare suñu borom noonu rek la koy defee. Ni mu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, noonu la ko mën a def ak ñëpp fenn fépp fu doomu aadama bi dem, fu mu nekk na fu yóbbaale loolu. Ni ka fa raw, suñu borom la neex mu raw fa. Bu dee ay jàngkat lañ, bu dee ay jaaykat lañ, ko fa ëppale alal, suñu borom la neex mu ëppale fa alal. Bu dee ku dàq jaay, suñu borom la neex lu mu ubbi, lu mu jaay mu jar. Du leneen, ci suñu borom dong la dellu. Bu dee ku bari xam-xam ba muy tuuru, du ak njàmbaaram, neex kattanu suñu borom rek la ak coobare suñu borom. Kon loolu it di loo xam ne waruñu koo fàtte mukk. Buñ ko fàttewut, daf ñuy jàngal lu am solo ci àdduna, mooy ni àdduna bi ñu nekk du ab course boo xam ne ku nekk da ngay seet ka nga war a rawanteel nga rawanteeg moom. Déedéet, àdduna ab tukki la boo xam ne kenn ku nekk am na foo war a tàmbalee, am nga foo war a yem, am nga loo war a gis, am nga lu lay ump. Bari pexe du tax nga war a jot, nga jot ci loo wërta jot. Néewi pexe du tax lu waroon lu wërta egsi ci yow du egsi, maanaam dara téye ko. Kon loolu it di bind boo xam ni bu mat a bàyyi xel la, te doomu aadama waru koo fàtte mukk. Ñaareel ba wala ñetteelu bind bi mooy suñu boroom dañoo wax ci biir saar wi ni na ngeen xam ni alaaxira jay ñëw suba moo gën ci yéen tey. Loolu nag bu ñu ko suñu boroom waxee, ñii boroomi xel war nañ koo mën a xam, ndax barsaq ci boppam ñu xam nañ fa ñu fa demoon ñoo xam ni ñu ngi dégg seeni tur, te bañ fa demee léegi mat na 5000 at te génn guñ foofu. Am na ñoo xam fa ñu leen suuloon, yaakaar naa ku leen génnewaatoon sulli pax ma, doo fa fekk lu am solo. Te suñ boroom wax na ni noonu ñu delloo nekk ngelaw, noonu laa leen delloo waatee, defaat leen ay doomi aadama, ñu defaat leen ay jëmm yu taxaw, ma wax ak ñoom, ñu wax ak man. Kon nag ndegam nit a ngi tëdd ci suuf 5000 at te gisaguñ fi ku dund lu mat 200 at ci sunu jamono. Kon ñu xam ni mel na ni ci waxtu rek li ñuy dund lu gàtt la buñ ko méngalee ak li ñuy xaar suba. Boo jógee foofu nag, ñu delluwaat nag ca fa ñuy fayee, nga xam ne bu ñu suñu borom fayee la ca des lépp faw la jëm. Kon doomu aadama bi war naa bàyyi xel bu baax a baax ci li muy def tey. Fàtte suba nag, bari na lu ñuy gàllankoor tey, fàtte suba dong moo ko waral. War sa doom, war sa moroomum doomu aadama, te mu wóor la ni suñu borom a ngi jàkkaarloog yow, fàtte ni suba dina am, ñu war a lijjanti lépp, suñu borom teg la, teg ko moom, teg ña leen fekke woon ñëpp, ni diw sàngam mii daa war diw sàngam mii. Gàcce googu say maam fekke ko, say maamaat fekke ko, say doom fekke ko, say sët yi la doon tiitaroo fekke ko, nekkati sunu maam ja ñu jàkkaaroon ni moo def nangam ak nangam, ndeke moo def lii. Loolu ku fàttaliku ni suba dina am, doo ko def. Wala laaxiratu xayrun laka min al ula, suba moo gën tey. Ñeenteelu bind bi ñuy jële ci téere boobu mooy koo talal sa loxo mu jox la, ku dul Yàlla di nga lu mu la jox nga laajaat, du la jox mukk nga doy. Suñ boroom rekk lay jox ba nga gërëm. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Suñ boroom rekk kay teg sa loxo ba nga gërëm. Suñ boroom lay fay, fay say sët, fay say sëtaat, ñu toog di xéewlu te xamuñu li xéewal gi fu mu jóge. Ndekete lenn dong nga defoon, suñ borom di la fay, di leen fay, di leen fayaat, di fay ña ca topp. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Bu fekkee ni nag kon kii moom moom lépp te mooy joxe, te wax na ni moom rek kay joxe ba nga gërëm, booy tàllal sa loxo tàllal ko. Képp koo wékku ku dul suñu borom, yaa ngi yàq sa énergie, ndax koo wékku mu wékku ci moom. Booy tàllal sa loxo tàllal ko.
Booy ñaan, ñaanal sa borom. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla joxe, dafa am lu Yàlla may yonent yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali. Nee na Yàlla dafa may yonent yépp, kenn ku ci nekk am na ñaan goo xam ne boo ko ñaanee suñu Borom du ko delloo mukk. Nee na bi ko Yàlla ne dama bëggoon nga ñaan sa ñaan googu, yonent bi ni déedéet, dama koy denc ba yowmal xiyaam, samay xeet bu ñu ñëwee ma ñaan la nga yërëmal ma leen. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Lan la Yàlla yoxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gërëm? Mooy ghina nafs, mooy doylu. Gis alal yépp, Yàlla ni la ay doja ngi nii yu rëy rëy rëy. Ku dem Makka, dem Madina, buñ la wanee jabalu Uhud, nga xam ni lu rëy rëy la. Yàlla yónni malaaka yi ñu ñëw taxaw ni la bu la neexee mu doon or léegi ñu jox la, ñu teg sa loxo. Kon kenn mënta am alal ju ëpp loolu. Mu ni doy na. Li mu ko jox lu mu doon? Li mu ko jox mooy doylu xol. Loolu rek nag mooy alal. Lu fu way man di am, lu mu bari bari, nit ëppale na la ko. Muy xam-xam, nit ëppale na la ko, te nit xam na loo xamut. Bu dee alal, nit am na loo amut. Kenn mënu fee moom Sénégal gi li fi nit ñi bari bari alal. Loo bari bari alal ba sa kii, boo toogee sama biir pant rek, boo laalee sama lal ba ma fa teg, ma ne la maa ko moom. Sañoo fa dugg te tàggu woon. Kon deesu fi moom ba moomaale sama alal, deesu fi moom ba moomaale sa alal. Kon lu fi bàyyi bari bari le, am na loo manqué le, am na loo dul am mukk, muy li ma moom, li nga moom yow. Ki nga xam ne nag moo la moom, moom ma, moom rek moo la mën a jox ba nga doyal. Te li muy joxe nit di ci sëkku, téye ko mu doy sëkk, mooy doylu. Bu la ko suñu Boroom joxe, jox na la lépp. Bu la ko xañee, xañ na la lépp. Kon ñu tëje ñaari bind yu des ci biir saar wi, ndax sa waxe suñu Boroom kenn mënu koo tëgg. Ba ca des mooy suñu Boroom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: dama laa fekk ngay ab jirim, ma yiir la. Kon loo fi ñàkk ci àdduna, ñàkki waajur ci doomu aadama, gisuma lu ko gën a diis ci moom. Ndax waajuray nit koo xam ni moo lay jur ba noppi nga gënal ko, nga gënal ko boppam. Waajur lay jur ba noppi nga gënal ko boppam. Waajur am milliard yéene la lu ëpp loolu. Waajur am xam-xam yéene la lu ëpp loolu. Waajur lay dund 60 at yéene la lu ëpp loolu. Kon ñàkk lu ëpp loolu gisuma ko. Waaye Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: bi ngay ñëw dama dindi ñoo ñëpp, yiir la sama bopp. Kon lu fi waay mën di ñàkk, bu dee ak mbokk ak lu mu jege-jege, mënta egg fii. Bu fa eggee, na la leer ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi la gën, gën sa bàyyi, gën ñeneen, yooyu ñàkkoon na ko. Waaye xéewali gi ko suñu Borom defaloon mooy mu def ko yiiral ko boppam. Kon yow mi ñàkk loolu ak ñàkk leneen lu tiis ci yow, na woyof, ñaanal suñu Borom mu yiir la. Lu waay ñàkk te mu diis lool, Yàlla na suñu Borom dugal ci biir kiiraange boobu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: dama la fekk nga réer, jaaxle, ma gindi la, jox la lislaam. Wajadaka dallan fa hada. Kon bu la àdduna jaxasee ba ngay jàdd, bu jumaa ji noddee nga romb ko dem, doo yëg ni am na kuy wax. Bu la àdduna jaxasee ba sa waajur nekk ci biir kër gi, bu waxee ak yow nga génn fàtte ni moo la juróon, lu la neex nga teg ci deram. Bu la àdduna jaxasee ba nga jël yëfi jàmbur te yëgoo ni yaa ko jël di ko ndamoo, Bu la àdduna jaxasee ba nga jël, ba nga laal ci wormay suñu borom yi nga xam ne dafa wax ne bu leen ko jege, bu leen ko laal. Ngay jigéen séq ak koo xam ne sa yoon nekkul ca moom, ngay góor séq ak koo xam ne sa yoon nekkul ca moom. Dellu si rëy leer, leer a ngi sunu kanam goo xam ni sunu borom noonu la ñu dund, loolu la ñu bind ñun ñëpp. Sunu borom dafa ñoo bind ñu set wicc. Bi ñuy ñëw ci kaw suuf dañoo set wicc. Lu mu jaxasoo jaxasoo, set mën na laa dabaat. Bu dee tey ngay doog a julli si àjjuma, bul ñee ñi fi nekkoon lu yàgg yàgg. Xamal ni Yàlla la bëgg, xëcc la, indi la ci boppam. Sëriñ bi dafa wax ni ñaari yoon a fi ne. Yow mi nga xam ni suñu borom dalaa defal tawféex ngay ndaw, maa ngi lay dénk ca tasawudu si xaar, maa ngi lay dénk bul taxu, bul tàggoo mukk ak yoonu njub, ndax fa la texe nekk. Waaye mu ni, waaye yow mi nga xam ni diggante bi am na lu la këf, bul fàtte mukk ni mën ngaa dabaatal, te boo dabaatalee suñ borom mën na la ubbil bunt. Wa wajadaka dallan fa hada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na 40 at, dara na mës koo gaare, ndax moo war a nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye 40 at lislaam amul de, leneen a amoon mu cay jàmm. Kon fu say at man di toll ak sa digganteeg sa boroom, càggante gi fu mu mën di toll, bul fàtte mukk ni mën ngaa dellu siwaat. Tegal sa loxo rek ci at tawbatu nasuux, mooy tuub te dellu sa borom. Ñetteelu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, li Yàlla wax yonent bi, daf ko ni: dama la fekk nga ñàkk, amoo dara, nee na ma jox la ba nga doyal, ba nga ni giije. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy chef de l'État, jiite ay dëkk, jiite aw nit woo xam ni bu xaaxtandikoo duñ ko bàyyi mu egg ci suuf ndax sopp ko, bëgg ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ak njabootam di laaj ab dépense, yoru ko, mu génn dem ci jàkk. Kon yow, est-ce que sa ñàkk egg na foofu? Te loolu mës sa tax mu ñàkk. Kon bu fekkoon ne dangaa bari le, suñu borom téye loxoom ci coobareem la ko defee, te la mu def moo gën ci li la war. War ma yow mi am ak yow mi ñàkk, li ñu war ñun ñëpp mooy xëy sababu ji. Li ci des mooy ñu jox la, ak nga am ak nga bari le, nga ñàkk, nga jafe, nekk ci jafe-jafe, suñu borom sotti xéewlam, loolu ci loxoom la nekk. Yàlla nañu suñu borom boole ci ñi nga xam ne daf leen di defal tawfiix yi, lu mu dogal ci ñoom mu neex. Kon wóolul Yàlla, wóolul Yàlla. Waaye leçon bu mujj bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko wax ne su ma demee ba tegi loxo, ba teg xéewal ci say loxo nag, bul fàtte gaañ. Lépp maa ko moom nag, waaye su ma tegee say loxo, xéewal ci say loxo, bul fàtte gaañ. Fa amal yatiima fala taqhar. Ki ñàkk alal, ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk yi ñàkk mu naqari ci xol, nee na boo ko ëppee doole bu ko ko wan. Fa amal yatiima fala taqhar. Mu ni li gën a jafe ci àdduna, gën a diis, mooy tàllal sa loxo. Gor si dem ba egg ci, waxuma la yalwaan, waaye ñëw lépp sa moroom gor dong, bu ko as gor defee, yoon wu njëkk wa koy njëkk a def, yoon wa waaj na ko ba tey.
Ndax laaj yombul, laaj neexut. Mu ne bu la suñ borom joxee nag ba nit ñi yaakaar ci yow, ñëw tàllal la loxo, bul ko toroxal. Mu ne waaye bul fàtte sa bopp, ndax li may wax ni yëpp sa diggante la ak nit ñi, sa diggante ak Yàlla, waaye bul fàtte sa bopp. Xéewal yi ma la jox, fa xaddis, na nga ko waxtaane. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum.